Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi sawin nawadil wali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit di fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi dañu suivre ci SeneNews TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal Yàlla jàmm fu ngeen mën a nekk. Di rafetlu ni ngeen di toppee seen émission An Nasiha. An Nasiha nag du leen di dénkante ak yéen ci lépp loo xam ne day jëriñ nit ki ci wàllu àddunaam, ci wàllu alaxiraam, ci wàllu diineem, ci wàllu vie sociale am. Kon nag An Nasiha, comme ni ngeen ko waxee, ñu ngi woon ci thème bu am solo boo xam ni def nañ ci ay points yu bëree bëree bëri, muy assalaamu, te mooy jàmm. Ñu waxoon ni assalaamu ruuxul islam, jàmm moom mooy l'âme de l'islam, mooy paix, l'âme de l'islam. Jàmm ci biir islam nag, waxoon nañ ci lu bëree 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 bëri ci lënkaloo bi nga xam ni moom la jàmm am ak lislaam. Nga xam ni baatub lislaam boobu sax ñi ngi ko jëlee ci baatub assalaamu, nga xam ni kon léppam jàmm la àdduna, léppam jàmm la alaxira. Waaye muy xéewal goo xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala daf ñu ko xéewale, moom li ñuy woowee jàmm, ndax dafa bokk ci turam yi moom sunu boroom subhaanahu wa taala assalaamu. Assalaamu mooy bokk ci turam yi gën a màgg, mu jël ko xéewale ñu ko, xam ne mooy li nga xam ne nit ki buy dund da koy soxla, bu faatoo itam da koy soxla. Loolu mooy jàmm. Jàmm jooju nag, ndeem islaam dafay baat boo xam ne li muy tekki dëgg-dëgg mooy at taslimu wal itminaanu, mooy nit ki jébbal boppam Yàlla ci léppam, mooy nit ki amuk dal, am li ñuy wax paix intérieure, nit ki am li ñuy wax dal, nit ki am jàmm, nit koo xam dafay dund ci jàmm, nit ki am salaaxiya, mooy ak yiw, léppam doon aw yiw, nit ki nekk ci sécurité, nit ki nekk ci sécurité. Waaye nit ki tamit mën a am ak cofeel ci digganteem ak li ko wër, mooy digganteem ak moroomi nitam, digganteem ak boroomam, digganteem ak environnement bi nga xam ne ci la nekk, moo xam gàncax yi, bàyyi ma yi. Amour boobu nit ki war a am, li ko koy may mooy jàmm. Waaye nit ki mën a lënkaloo, am ay relation tamit yoo xam moom lay jëflante ak nit ñi, am cofeel gu muy am digganteem ak li nga xam ne moom leneen li Yàlla bind lu dul moom. Loolu mooy baat boobu di assalaamu, te mooy lislaam. Waaye tamit di tekki ak dimbalante ak musalante ci mépp loo xam ne luy ayib la, nga xam nit ki du fas yéene mukk wax loo xam dina lor kenn, wala muy jëf loo xam ne dina lor kenn, moo xam da koy def ci wàllu physique wala da koy def ci verbal, wala loo xam da koy def sax ci environnement bi, lu mel ni ay pollution ak yooyu nga xam ne day lor nit ñi, nit kooku dootu ko bëgg a def, ngir day xam ni jàmm jooju rek moo ko yor. Waaye li ñuy wax justice tamit dafay am, maanaam islam bu jàmm pour mu am dafa am facteur yoo xam islam da koy bàyyi xel, te loolu daf cee bokk, mooy li ñuy woowee justice sociale. Justice sociale bu amul rek jàmm du mën a am. Justice sociale boobu nag li koy maye mooy ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñoom ñu tege ci aw yoon, ñi nga xam ne ñoom la ñu war a teg ci aw yoon, ñoom it ñu tege ci yoon, ñi nga xam ne ñooy doxal yoon mooy ñu doxal yoon. Nga xam ne ki ëpp doole day yërëm ki mu ëpp doole, ki ñu ëpp doole wala ki ñu yilif tamit day nangu ñu yilif ko. Bu ko defee bu justice sociale amul rek, maanaam jàmm du mën a am. Waaye ak mbokkoo itam dafa bokk ci li nga xam day am pour jàmm mën a am. Waaye égalité itam, égalité mooy fexe ba kenn ku nekk lay sa àq, la nga xam ne moom nga yelloo, la nga xam ne moom nga moom, ñu jox la ko. Loolu dafa bokk ci li nga xam day tax jàmm mën a am. Jàmm jooju nag mooy li nga xam ni day tax nit ki ci boppam, maanaam individu bi ci boppam, mën a dund dund gu dal. Bu individu bi dundee dund gu dal, bu paree dawla bi ci boppam, mooy pays bi ci boppam, mën a dund dund gu dal gu ànd ak sécurité. Mooy lan? Ñi nga personne bu nekk bu nekkee ci jàmm, société bi yëpp dañuy ànd nekk ci jàmm. Bu ko defee société boobu mën a dund dund goo xam dafay doon dund gu dal, gu ànd ak sécurité, boo xam ne nag dafay am juróom yoo xam ne islam daf koy bàyyi xel. Te juróom yooyu islam di bàyyi xel ñu koy woowee kulliyaatul xamsa, day tax dafa bokk ci li nga xam ne buñ ko sàmmul rek, benn buñ ci violé rek, benn buñ ci sàggane rek, benn boo xam ni rek xëtt nañ maanaam la nga xam ne mooy ay loi am rek, ala kulli xaalin ñàkk jàmm, insécurité day daal di taxaw, day daal di taxaw. Juróom yooyu la islam di tuddee kulliyaatul xamsa. Mooy nit ki dafa war a dund dund goo xam dañ koy sàmmal bakkanam. Nit ki dafa war a dund ci sécurité, mu leer ko ni mën naa dox heure bu ko neex, mën naa dem fu mu bëgg a dem, mën naa dox ay soxlaam, mën naa def ay liggéeyam heure bu mu ko bëgg a defee, te du tiit ñu rey ko, du tiit ñu lor ko. Loolu nag ki nga xam ne moo yor autorité bi, loolu moom moo ko war a sàmm, mu wàcc société bi ñu ànd di ko sàmm. Kon nit pour jàmm am, faaw nit ñi ñu sàmmal leen seen ay bakkan, seen bakkan. Nit dañ ko war a sàmmal bakkanam, nga xam ne bakkan duñ ko rey Ci lu dul àqi lislaam. Nu rey bakkan ci lu dul àqi lislaam, ndax kat ku rey benn bakkan ci loo xam ne tegewul ci lislaam, dafay mel ni rey nga àdduna bi yépp. Man xatala nafsan bi xayri aw fasadin fil ardi ka annama xatala naas jamia. Koo xam ne da ngaa rey nit wala nga yàq dara ci kaw suuf, ci environnement bi, ci kaw planétaire bi, dafay mel ni rey nga àdduna bi yépp. Waaye man ahyaaha, ku ko sàmm nag, ku ko sàmm ba nga xam ne benn bakkan duñ ko lor, duñ ko rey, ka annama ahya naas jamian, dafay mel ni yow yaa dundal ñëpp. Kon nit ki dañ ko war a sàmmal li ñuy tuddee bakkanam, muy benn. Ñaareel mooy nit ki dañ ko war a sàmmal alalam. Ki nga xam dafa nekk ci réew mi di liggéey, investir fi, am fi alal, alal jooju dafa war a nekk en sécurité. Mu leer ko ni mën naa liggéey ba wàcc dem tëddi, kenn du nangu xaalisam. Mën naa liggéey ba dem tëdd, kenn du taal fa muy liggéey. Mën naa liggéey, kenn du dem di cambrioler fa muy liggéey, kenn du yàq alalam. Loolu dañ ko war a sàmmal ngir jàmm am. Loolu nag saa yu amul rek, maanaam liy waral ñàkk jàmm, loolu daf cee bokk. Kon nit dañ ko war a sàmmal, dañ ko war a sàmmal alalam, dañ ko war a sàmmal alalam. Beneen mooy nit dañ ko war a sàmmal deram, nit dañ ko war a sàmmal deram. Amul kenn koo xam ne dañoo war a bàyyi ñuy teg lu ñaaw ci deram. Amul kenn xam dañoo war a bàyyi ñuy wax lu ñaaw ci deram. Amul kenn koo xam dañoo war a bàyyi ñu wax ci ñaaw muy tey. Nit ku nekk, yoon sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni araam lii araam na ci moom, deram araam na ci yow, deretam araam na ci yow, alalam araam na ci yow, maanaam ci lu dul lu tegu ci aw, lu dul lu tegu ci aw yoon. Kon nit ku dañ ko war a sàmmal deram. Nit ku ne dañ ko war a sàmmal diineem. Diine nag bu ñu ko waxee mooy li nit ki gëm, nit ki li mu gëm. Nit ku nekk gëm-gëmam dañ ko war a sàmm. Bu ñu bëggee jàmm am, faaw kenn ku nekk, chrétien bi ñu bàyyi ko mu gëm li mu gëm dund ko, jullit bi ñu bàyyi ko mu gëm li mu gëm julli dund ko, ki nga xam ne gëmul dara, ate la, ñu bàyyi ko loolu mu ñàkk gëm dund ko, ki nga xam aw xeer la gëm di ko jaamu, ñu bàyyee ko loola, ki nga xam ne dañuy ab murit la, ñu bàyyi ko mu doon murit dund ko, ki di tijaan wala xaadir wala lu mu mën a doon, nañ ko bàyyi mu dund loolu nga xam ne moom la war a ngir lan jàmm mën a am. Bu ñu fàttali Yonent sallallahu alayhi wasallam mooy ki njëkk a taxawal cité bi ñuy wax Madinatul Munawwara, nga xam ne mooy cité bi gën a idéal ni nga xam ne noonu la dundee woon, ñu nga al Madinatul Fadila. Te kat yahud yi la fa nekkaloon, di dund ak ñoom, di jëflante ak ñoom, di jaayante ak ñoom, di jëndante ak ñoom, di wecconte ak ñoom ay xalaat, di jëflante ak ñoom. Ba keroog ba Yonent sallallahu alayhi wasallam di faatu, ñëpp xam nañ ni mbubbam mi ngi ko tayle woon ab yahud. Kon kooku jàngal nañu nan la ñu war a dundee jàmm, mooy kenn ku nekk ñu bàyyi ko lim gëm, du tee ñu jëflante ak moom, ku nekk garder li nga gëm, waaye du tee ñu mën a jëflante ci sunu biir. Kon loolu dafa bokk ci li nga xam dafa bokk ci facteurs yi nga xam ni day maye jàmm, mooy nit ko ñu sàmmal ko diineem, sàmmal ko alalam, sàmmal ko bakkanam, sàmmal ko deram. Waaye bu am solo tamit bokk ci kulliyaat yooyu islam di bàyyi xel mooy nit ki ñu sàmmal ko xelam, ñu sàmmal ko xelam. Xel nan lañ koy sàmmee? Mooy ñu fexe ba xale yi dooru judd tollu ci jàng, ñu teg leen ci ay conditions yoo xam dinañ mën a jàng, defar seen xel, tàggat leen. Ñi war a liggéey, ñu tàggat leen bañ mën a liggéey leen bëgg a liggéey. Ñi am compétence, ñu orienté leen seen compétence yooyu foo xam ne dinañ ko jariñoo, jariñ ci seen société. Waaye li ñuy woowee lépp luy tuddee drogue, lu ñuy tuddee sàngara, lu ñuy tuddee lépp loo xam ni gens la luy yàq xel, loolaat ñu fexe ba mu bañ a doon lu tasaaroo, lu yomb, loo xam ne ku jóg jot ci. Fexe ba ñi koy jëndi muy yàq xelu nit ñi, di tasaare, di tax xale yi di tàqalikook seen xel, di tax nit di mën a tëdd ak waajuram, wala nit mën a violer doomam, wala nit mën a rey yaayam, wala nit mën a jam nit rey ko fekk dafa màndi, wala nit mën a fekk nit yor alalam mu jël ko, bu ko bañee mu rey ko, ndax lan? Fekk tàqalikoo nag xelam. Loolu dañ ko war a sàmmal nit ñi, bu ko defee jàmm mën a taxaw. Ndax saa yoo xamee ni loolu amul rek, jàmm du mën a am. Kon nit ki dañ ko war a sàmmal xelam. Xel dafa bokk ci li nga xam ne xéewal gu Yàlla xéewale nit la, muy leer goo xam ni islaam dafa fonk, bëgg ñu koy sàmm. Lépp luy màndal nit, luy tax muy tàqale kook sagoom, loola dañ ko war a génn. Ndax bu nit bu tàqale kook sagoom, du dund diineem non seulement, waaye du mën a dund ci société bi dund gu normal. Day xañ société boobu jàmm, day xañ société bi jàmm. Kon juróom yooyu dafa am solo ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee, bu loolu amee rek, bu ko defee mbooloo mi dañuy dund ci jàmm. Su mbooloo mi dundee ci jàmm, société bi dund ci jàmm, kenn ku nekk mën a jot ay àqam. Kenn dootul ragal léegi ay menace war a génn di xalaat ni heure sàngam du ma jaar fii te fekk fa nga dëkk, war a liggéey heure sàngam mënumaa liggéey fii, boo tëjee sa magasin, boo tëddee doo nelaw. Loolu, wala boo joxee nit ki sam réew, wala nga jox ko sa mairie, wala nga jox ko sa quartier, jàpp mu ñëw abusé wu ci loolu, enrichir wu ci, yow dootoo nekk ci jàmm. Loolu tamit, wala mairie bi war a def ay làmp ci koñ, mënu ko fee def, nit ñi nekkuñu en sécurité. Yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ni day xañ société jàmm. Waaye ñu fonk ko nag day tax société bi mën a am jàmm. Kon islam dafa considéré ni jàmm xéewal la goo xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko envoyé nit ñi, moo leen ko may, xéewale leen ko. Nit ñi nag war a bañ a toog di ñaan kase Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, déedéet, waaye dañoo war a cultiver jàmm, Xool lépp loo xam ne day maye jàmm ñu koy def, lépp loo xam ne day maye jàmm ñu koy wax, lépp loo xam ne day maye jàmm ñu ciy dox. Kon xéewal la goo xam ne xéewal la gu Yàlla xéewale nit ñi, ñu war koo jëriñoo. Gis nga Xuraysh dañoo nekkoon dañoo amoon insécurité, dafa bëri woon, xiif dafa bëri woon, xiif dafa bëri woon, insécurité dafa bëri woon. Waaye li lay xamal ni jàmm xéewal la, Yàlla moom noonu la ko tuddee jàmm, Yàlla noonu la ko tuddee xéewal la. Li ilaafi xurayshin ilaafihim raxlata sitaay wa sayf falyabudu rabba haazal bayti. Wa teg ni kon ñoom nañu jaamu, nañu sant te jaamu buuru borom néeg bii muy kaaba gi. Lu tax mu ni buur boobu nga xam ëllëg si at amahum min juu'in, moo leen fekk ñu xiif mu jox leen ay xéewal yoo xam dañuy mën a lekk ba suur. Kon war nañ ko cee delloo njukkal. Loola di benn jaam. Wa amanahum min xawf, ñu nekkoon ci en sécurité, nga xam ne buñ tëddee duñ nelaw, buñ bëggee génn dañuy xool heure yi ñu war a génn, buñ bëggee dem dañuy xool bu ñuy dem di jaay diggante Saam ak Xuraysh ñu leen di kar di nangu seeni alal. Sécurité boobu suñu borom indil leen ko, nañ ci delloo njukkal seen borom, nañ ci delloo njukkal seen borom. Kon mu wane ni jàmm xéewal la koo xam ne bu la ko Yàlla joxee danga koy jariñoo, waaye bàyyee ko xel sa borom. Noonu itam la ko wanee ni ñi nga xam dañoo gëm Yàlla te ragal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, te seen ngëm googu ñu gëm Yàlla taqalewuñ ceeg dara lu jubut, boolewuñ ceeg dara luy lëndëm tamit, nañ xam ni Yàlla defal na leen xéewalu jàmm. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul am na wa hum muhtadun. Ñooñu kat jàmm am nañ ko, sécurité dinañ ko am, te ñooñu mooy ñi nga xam ni ñu jub la ñu doon. Noonu itam nañu yonent sallallahu alayhi wasallam leeree ni kat jàmm ndekete dafa bokk ci benn, bu fekkoon dafa am ay piliers yoo xam ne mooy tax nit ki mën a texe àdduna, texe àllaaxira, am bonheur àdduna, am bonheur àllaaxira. Li tax ku la koy may mu ne dafa bu fekkoon am na ay piliers, nañ jàpp ni jàmm benn la ci piliers yi tax nit ki mën a dund texe, nit ki mën a texe àdduna, texe àllaaxira. Moo tax yenn salaatu nit saa yu xëyee yeewu ci jàmm, yaramam am mu aafan badanahu, mu aafan badanahu, mu am lu mu war a dundee ca bis booba kase, waxuñu sax mu am ko weer wala at wala ba denc ca banque, waaye mu am lu war a dundee bis booba kase, na sant Yàlla te jàpp ni mel ni suñu borom subhaanahu wa taala jox na ko lépp loo xam ne moom la mooy àdduna ak li ci biiram, àdduna ak li ci biiram. Kon loola itam nit ki dafa war a bàyyi xel ni jàmm jooju la Yàlla di jox xéewal la. Xéewal nag dañ koy xéewloo, xéewloo ko mooy sante ko Yàlla, mooy delloo ko ci ñi nga xam ni ñoo ko moom. Waaye dañuy gis ni jàmm jooju dafa am solo, am solo goo xam ni Yàlla sax wan nañu ni waxuma la ñun ñi nga xam ay nit simple lañ, waaye ay xawaasam ñi nga xam ni xaasatullah lañ, ñi nga xam ni ay cër lañ am ci Yàlla, cër yu mag, jàmm jooju Yàlla daf leen koo jox, ñaanal wëlbatiku ñaanal leen ko, daf leen ko jox wëlbatiku ñaanal leen ko. Gis nga ca Alxuraan da ngay gis suñu borom di wax salaamun ala Ibrahim, jàmm Yàlla nekk ci Ibrahim, muy yonante Yàlla Ibrahim, salaamun ala Ibrahim. Ndekete jàmm rek mooy xéewal. Nit mën ngay dund loo xam da ngay nuru ni xéewal sax, waaye bu amul jàmm xéewal googu doo ko xéewaloo. Moo tax keroog yonent Yàlla Ibrahim keroog bañ ko sànnee ci bënn googu nga xam ne la ko Namru sànni woon ci taal boobu nga xam ne maanaam buñ koy essayé picc sax bu naawee tiim ko day daanu ndax tàngaay bañ ko ci sànnee, dafa wax ni yaa naaru kuuni bardan, teg ca wasalaamun ala Ibrahim. Sa wara wi na nga sedd, waaye bu seddee rek te àndut ak jàmm da koy lor, bu seddee rek te àndut ak jàmm da koy lor. Kon nit lu muy am ak lu mën a doon rek na fekk loola ànd ak jàmm, bu àndut ak jàmm rek loraange da cay dugg. Moo tax mu teg ca wasalaaman ala Ibrahim. Loola itam la ko ñaanal ni salaamun ala Harun, ala Musa wa Harun. Yàlla ko wax de, jàmm Yàlla nekk ci Musa ak Harun. Xawaas yooyu nga xam ne dañoo jege Yàlla, am ay cër ci Yàlla suñu borom, ñëpp yaakaar leen, ñu war a sauver l'humanité, ndegam ñoom la Yàlla di ñaanal jàmm, asamaan ñi nga xam ni ñoom duñ maanaam duñ dara ci waxin. Kon Seydina Yaxya noonu la ko waxee, salaamun yawma alayya yawma walidu yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma ub'asu hayya. Foofu ngay xam fi nit ki di soxlaa jàmm yëpp. Yàlla na jàmm nekk ci man bis bañ ba may juddoo, bis ba may faatu ak bis bañ may dekkal. Kon nit ki buy nekk ci biiru yaayam la tàmbalee di soxla jàmm, bu génnee di soxla jàmm, bu faatoo di soxla jàmm, buñ koy dekkal mu soxla jàmm. Kon mooy li nga xam mënta tàqale ko moom ci fu mu mën a nekk. Bu nekkee ci biiru yaayam te amul jàmm, mooy yaayam wérut wala moom wérut ci biiru yaayam, foofu problème day am. Bu génnee ñëw ci àdduna te nekku fekk jàmm, problème day am. Buy faatu te faatuwul ci jàmm, problème day am. Waaye buñ ko dekkalee te dekkul jàmm, war a dem sawara wala dund ay mbugal tamit, problème day am. Kon jàmm mooy li nga xam ni moom la nit ki soxla ci fépp fu mu toll, ci anam bu mu nekk, ci xaal boo xam ni ci la nekk. Noonu la ko waxee Seydina Isa itam, wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubxasu hayya.
Yàlla na nga def ci man jàmm bis ba may juddu, bis ba may faatu, bis bañ may dekkal. Jàmm jooju nag ñu xam ni nit mooy exemple bi ci gën a rëy, mooy modèle bi ci gën a rëy bi suñ boroom joxe. Ndax Yàlla dafa def nit muy li gën a kawe ci lim bind, mu li gën a kawe, ndax dafa wax ni lépp lu mu mën a doon rek dama ko bind ngir nit, waaye nit rek laa bind ngir man, ngir sama bopp. Lu ngeen gis rek dama ko bind ngir nit. Avion yi, ngelaw li, ndox mi, sawara, courant, njanaaw yi, bàyyi may, lépp teraanga la ju Yàlla bind rek ngir nit jariñoo ko. Ci bu jàngee, bu amee xel, bu xamee nu mu koy jariñoo. Waaye lu dul nit moom ci boppam, Yàlla daf ko bind ngir boppam, ngir boppam, boppam rek moo tax mu bind nit. Kon mooy modèle bi gën a ëpp solo buy wane ni Yàlla soxlaa jàmm ak jàmm ni mu amee solo. Moo tax yeneen doom ñu koy jàngal dafa wax ni yaa ayyuhan naas inna rabbakum waahid, yéen nit ñépp na ngeen xam ne benn buur ngeen am te mooy Yàlla, te mooy Yàlla. Wa inna abaakum waahid, na ngeen xam ne benn baay ngeen am te mooy aadama. Dégg nga, kullukum min aadam wa aadam min turab, yéen ñépp ci aadama ngeen bàyyi ko, moo leen jur, te aadama ci suuf la bàyyi ko, aadama ci suuf la bàyyi ko. Di la wan ni kenn gënul kenn, kenn ëppalewul kenn dara, kenn sutul kenn, kenn ëppalewul kenn dara loo koy mën a xañee jaam, wala loo jàppee ni am naa alal tax na war naa dundeek moom nii, am naa doole tax na war naa mën a dundeek moom nii, am naa pouvoir tax na war naa mën a dundeek moom, ab sëriñ laa tax na war naa mën a dund, maa ko jur tax na war, déedéet. Kullukum min aadam wa aadam min turab, yéen ñëpp ci aadam ngeen bàyyi ko, te aadama moomu ngeen bàyyi ko ci suuf la bàyyi ko. Kon amul lu nit di wala wane ci kaw nit kartam ak doole ba koy xañ jàmm ci ak dundam, ba koy xañ jàmm ci ak dundam. Ndax kat boo xalaatee ni fi ngeen yéen a bokk, fi ngeen jóge, yéen a bokk benn baay, te baay bi ngeen jóge ci suuf la jóge. Boo xalaatee ni kat fal yanzurul insaanu mimma xuliq, kenn ku ne xool ci li ko Yàlla bind, benn toq man nii boo xam ne bu la taqee nga raxas ko, benn toq man yoom bu la taqoon doo bëgg mu laal la, benn toq man yoom bu la taqee doo julli, benn toq man yoom bu la taqee fekk raxasoo ko doo jaamu Yàlla. Ñi ñëpp ak nit nu mën a toll foofu la jógee. Exemple boobu moo gën a rëy ci nit ñi xam ni kon kenn ku nekk dañ ko war a may mu dund jàmm, xam ne ñëpp ñoo yam, ñëpp ñoo tolloo. Moo tax mu ne ko inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Laysa al Arabi li Arabi ala ajami, wala li ajami ala al Arabi, wala li ahmar ala al abyad illa bi taqwa. Ab arab gënul ku dul ab arab, ku weex gënul ku ñuul, ku xonq gënul ku weex, ñëpp kenn gënul kenn ci lu dul ragal Yàlla. Ragal Yàlla rek kuy gën ci ngay gëne. Kon jàmm jooju exemple bu nit moo ci gën a rëy, nit moo ci gën a rëy. Amul dayoo boo mën a nekk, pouvoir boo mën a yor, foo mën a toll ba jàpp ni nit ki war nga koo mën a xañ jàmm, war nga koo mën a xañ mu dund jàmm, déedéet. Waaye li am solo mooy justice sociale am, ñëpp tolloo, ñëpp mbokkoo, ñëpp bennoo, ñuy jëflante. Ki am doole di jëflante ki ñàkk doole, ki am alal di jëflante ki amul alal. Kenn ku nekk soxla nga sa morom, kenn ku nekk soxla nga sa morom. Menuisier bi soxla na ku ko defarloo lal, dañ koy defarloo. Tailleur bi soxla na ku ko ñawloo, dañ koy ñawloo. Mécanicien bi soxla na ku ko réparer oto, dañ koy defloo. Maçon bi soxla na ku ko tabaxloo, dañ koy tabaxloo. Commerçant bi soxla na ku jënd ci moom, dañuy jënd ci moom. Milliardaire bi soxla na ku mu employé, day wut ay emploi. Kon mu amala boobu la sunu borom jox, wane ne kenn mënta dem sans kenn, te loolu mooy société. Loolu mooy société. Société mooy nit ñuy jëflante, nit ñoo xam ni kenn mënta dund yow kase, yow kase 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 ngay dund, mënul nekk, mënul nekk. Kon faaw buñ ko bëggee def, faaw ñu xam ni noonu la société doxee pour jàmm jooju mën a sax. Kon jàmm jooju mooy li nga xam ni wax naa ko ci début ba, moo gën àdduna, moo gën àllaaxira. Mooy li nga xam fu nit mën a nekk daf koy soxla ci anam bu mën a doon. Mooy loo xam ne saa yu nit amee soxla muy ñaar rek daa fekk mu am jàmm, waaye nit bu amul jàmm soxlaam yépp jàmm lay doon. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci doon indi ci thème boobu nga xam ni thème bu am solo. Ñu bàyyi xel ni jàmm xéewal la, xéewal la gu ñu Yàlla xéewale. Kon dañ ko war a xéewloo, dañ ko war a xéewloo. Exemple boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën a rëy. Mësta xañ nit jàmmam, mësta de siq ak nit lu koy xañ jàmm, mësta wax nit luy tax mu xañ jàmm. Doo ko wax ci sa làmmiñ, du ko wax ci sa yaram. Xam nga nit wax nañ ko benn wax rek, wax jooju yàq àddunaam. Nit wax nañ ko benn wax rek, wax jooju yàq àddunaam. Nit def na loo xam ne bëggul woon kenn gis ko, génn gañ ko génne, wane gañ ko wane rek, xañ nañ ko jàmm ba faaw. Nit am na lu mu umpale woon, xamu ko ci waajuram wala xamu ko ci boppam, wax nañ ko ko, yàq nañ àddunaam ba faaw. Am na nit koo xam ne dañoo dem dugal ko ci drogue, yàq nañ àddunaam ba faaw.
Am na nit koo xam ne dañoo dem ci sëriñ liggéey ko, yàq nañ àddunaam ba faaw. Am nit koo xam ne dafa nekk ci société liggéey, fexe nañ ba dàq ko, yàq nañ àddunaam. Am nit koo xam ne passion am lañ ko xañ, yàq na àddunaam ba faaw. Yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam day tax day xañ nit ki jàmm, te loolu warul am, warul am. Kon jàmm li koy maye daf cee bokk ñuy yéenante jàmm, di waxante jàmm, di defante jàmm. Daf cee bokk ñuy xool lu rafet, fexe bay defar xel yi ak xalaat yi. Nga xam nit en général li muy xalaat rek loolu lay produire, loolu mooy génn. Moo tax li mu war a njëkk def mooy defar ay xalaatam, rafetal ko, bañ di gis lu ñaaw, bañ di ko gëstu. Ndax boo fexee ba say xalaat baax, sa xol baax, dootoo gis lu ñaaw, dootoo ko gëstu. Te boo gisul lu ñaaw, gëstu ko, waxoo ko rek, nit ñëpp di nga am ak ñoom jàmm, di nga may ñëpp jàmm. Daf cee bokk li tax nit ñi am jàmm mooy ñu fonkante. Fonkante mooy boo gisee nit ki njëkk koo nuyu, bu la fekkee nga toog may ko mu toog, boo koy woo, woo ko tur yu mu gën a bëgg. Loolu day jur cofeel, te cofeel bu amee jàmm, jàmm dafay am. Xalaat yi rafet, njort yi rafet. Wa aynu rida an kulli aybin kalilatun walakin ayna suqti tabdil masawiya. Nit ki defar jikkoom, defar xelam, defar xolam ba baax, kooku lu baax rek lay gis, kooku lu baax rek lay gis. Waaye ki waye di ba yàq xelam, yàq xolam, ay njortam ñaaw, lu bon rek lay gis. Bu ko gisul sax da koy gëstu, wala mu koy jéem a sulli. Te loolu dafa bokk li ña xañee jàmm ci biir kër yi, xañe ko ci quartier yi, mu egsi ba ci biir réew mi yépp. Kon nañuy rafetal njort yi, rafetal xalaat yi, rafetal xol yi, yéenente jàmm ngir lan? Ñu mën a am jàmm. Ndax yow mi yéene ñëpp jàmm, ñëpp mënuñ, bu ñu mënta am jàmm, yow mi leen yéene jàmm, ala kulli xaalin da ngay am jàmm. Loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax. Kon An-Nasiha mi ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di rafet lu ngeen toppee émission bi, di wax ni wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Waltuf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana xusnal xitaami rabbana, wa salliyan ala nabi wa sallimi wa qdi bi hajati kulli muslimi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.